Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, yéen ñi ne déglu dinu seetaan, noo ngi fii ci barab bi nga xam ni ndigal moo nu fi indi. Ndigal li bàyyi ko kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ci Cheikh Muntaxa Mbakke Xaadimu Rasul, ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, ñu jaarale ko ci jëwriñ ji Serigne Cheikh Jëmb Fall, di leen ñaanoon yàgg fi loolu te wér. Serigne Cheikh Jëmb Fall it yëgal ko mboolem buntu këri Baye Fall yi ak jullit yëpp nag. Buntu këri Baye Fall yi boo ko dee seet 11 la. Buntu këri Cheikh Ibrahima Fall dong dong 10 la ak kër Serigne Saliou Fall mi rakkam, muy 11 buntu kër. Serigne Cheikh Jëmb Fall yebal fépp ndaw, kenn ku nekk ndaw ñëw fi yow, ñu wax la ko, yow it nga am positif yaak sa mbooloo, fas yéene ko bokk ak sëriñ bi ak beneen julit bu ci mën a bokk te gëm ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa dana tax nga am dara adduna ak àlaxira. Léegi nag Sëriñ Cheikh Jëmb itam Yàlla dogal mu wax ko ñi di rakkam yëpp, waaye nag mu fab doomam di Sëriñ Fallilu Fall, jëwriñ Cheikh Modou Aminta Fall, def ko muy jëwriñam. Sëriñ Fallu it jël rakkam Cheikh Moussa Fall Fallilu def ko muy jëwriñam. Ñu fas yéene nekk ci liggéey bi di ko liggéeyal Sëriñ Touba ci ni ko Cheikh Ibra daan liggéeyale. Ñu di fi xëy di fi yendu ba ngoon, di xamle nag ni Serigne Touba moom la mu waxoon jar na sax takk sa ndigg te seet fu ñu koy liggéeyal nga liggéeyal ko, ndax waq di awaa ije la si na daamoo bi xidmati wa ablahum maaraamoo, jar na laxasaayu di wër fu Serigne Touba di liggéeylu nga liggéey fa, ndax ku ne xam na ne ñaanu Serigne Touba nangu na moom, ndax moom noonu na isa katabtu aw qaraxtu arfa ostumu nantu daw saakal arfa. Koo xam ne araf woo bind mbaa araf woo jàng la nga ca jublu, bu dee looy laaj day dikk, bu dee looy dàq mu dem. Bu ñaanee Yàlla ni ko fajal ma aajoy ñi ma taxaw di liggéeyal, boo yëgee fu ñu koy liggéeyale, boo gëmee loolee jar na nga bàyyi sa itte dem ca loola. Loolu na moo tax nag ñoom it nag xataluñu ko, ndax xam nañu ni mbir mi kenn du ko jeexal. Ñu woo ñëpp it nag tàllal seen loxo. Serigne Touba mi am lépp te ñaan woo te Yàlla def ko lépp, ba mu wëlbati ko ni malaka dunya wa malaka ni dunya uxra samadu maa indaw lixtaaro Muhammadu. Am na ci dégg sax goo xam ne Cheikh Moussa Fall Fallilu dégg na ko ci ba mu neexaw nettali dani lépp képp bu ne am murit laa di am looy baaxal ak looy bonal, mbaa ngay am looy yàq ak looy defar, gëmoo li Serigne Touba wax ni maa moom lépp. Serigne Touba ginnaaw moom lépp, yow loo gis te defee ni daa nar a yàqu da nga ko war a defar, rawatina nag li yàquwul, ndax moomeelug Serigne Touba boo ca bokkee da nga ko war a defaral, waaye bul jëm a yàq daraam, ndax moom lépp moom la. Loolu la Cheikh Moustapha Fall wax te muy dëgg nag. Kon bu wootee ab liggéey ñi di ko liggéeyal, ñoom itam ñu yaatal seen dënn woo ñëpp, ngir xam nañu ni ñëpp mën nañ cee jëriñu te doo leen yàqal dara. Looloo tax Cheikh Moussa Fallilu mii jëwriñu Serigne Fallilou Fall, Serigne Fallou jox ko kaddu, jox ko baat, jox ko ndigal muy soññee. Soññee nag yombul, ndax kuy soññee te mënu laa ne ca kanamu ña ngay soññi, mënuloo soññee. Jàmbaar bu fekkee jëwriñ la, ñemu jëwriñ ñi dañu koy fekk ca waar wa, ñu xam ne jëwriñ jaa ngi nii, waaye jëwriñ juy nelaw ba digg ba ca kët mënut a nekk jëwriñ. Looloo tax Cheikh Serigne Fallilou jël Cheikh Moustapha def ko muy jëwriñam, muy gaynde goo xam ne du dellu gannaaw. Serigne Touba nag liggéeyal ko warees naa xam ne njëriñal neen la, ndax ñaari waltu basir yi, waltu basir sawil ulumi bi ilmi wa sawil jahli wal tur li yayni. Loolu bu ko waxee gisees na ko ci jamono, ñi jàng ba defee ni kenn rawu leen. Bu ñu ñëwee ci man nañu jomme, nañu bégg sama mbind ba mu mel ni mosuñoo jàng. Ñi jàng, ñi jàngul dara dara, xamuñu dara, bu ñu déggee sama bind na seeni xol sedd ba ñu daanu te duñu xam lu muy tekki. Delluwaat ni ko waltu basir biyal yataama dawaama in si im bii abaahum kulla ini. Yàlla maa ngi lay ñaan mboolem koo xam ne daf di ab jirim amul ndey ak baay.
Bu mu tumuranke, andi ko fi man ma mat ko ndey, mat ko baay, féete ko fépp ba duutul jàmbat ndey ak baay. Loolu ko ne gis na ko ci Sëriñ Tuba. Kon bu nu amee ku tol noonu te mu naroon a ump nit ñi ba dem te kenn du ko jëriñoo, ndax ànd ak moom di julli, ànd ak moom di woor, ànd ak moom di jàng alxuraan, ànd ak moom di firee ka laajantey masala, taxut a jëriñoo Sëriñ Tuba. Sëriñ Tuba Yàlla da koo def muy jëmm joo xam ni Yàlla def na ci moom loo xam ne ku ko liggéeyal doo doon moroom ku ko liggéeyalul. Moo tax Sëriñ Tuba ñëw jamono ngir dimbali waa jamono. Kon liggéey baa ngi nii, liggéeyu Baay Faal ci digganteem ak Sëriñ Tuba nag, bu dee liggéeyu tabax, ku ne xam na tabax li muy doon. Tabax moom day am ciment, day am fer, day am xeer, day am suuf, day amam ndox, ku am doole fay ne. Waaye ñoom it nag dañuy lekk di naan. Yooyu yëpp dafa am njariñ ci liggéeyukaay bii. Kon liggéey bii, képp koo xam ne kii ab taalibe nga, mbaa nga di ab jullit rek te tuddoo murit te ab jullit, bu fekkee gëm nga ni bëgg ngaa dolli ko ci lislaam, war ngaa mën a takk sa ndigg bokk ci ak noo ci bokke. Yaar nga indi ciment, wala nga indi njëgu ciment, wala nga indi fer, wala njëgu fer, wala xeer, wala sarsi suuf, wala nga indi fi lu ñu mën a dunde. Loolu lépp boo ko fi indee, bokk nga ci liggéey bi. Koo xam ne boo fa duggee pënd dugg la dong sax, daal ngay woote ko fi duggul, jar na nga fa dugg fa te dugge fa dara. Ndax kat Yàlla moo wax ni ku joxe ngir man, boobee joxe benn, maa cay teg juróom-ñeent muy 10, ma delloo la ko. Kon loolu moo tax Cheikh Ibra wax ni man daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ma gën a itteel. Te Alxuraan moo ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mënul leen a am baax gu landi gu ñëpp mën a gëm, ndara bu dee da ngeen a mën a joxe li ngeen gën a bëgg. Waaw, nit nag lu mu gën a bëgg boppam, ginnaaw boppam alalam, ginnaaw alalam njabootam, ginnaaw njabootam baatam, ginnaaw baatam xelam. Waaw, ñi ko fa am nag jox lépp Sëriñ Tuubaa, amatuñu ittey fenn di dem, wëlbati ko yem ci képp. Da ngay seetlu man mii day aw ma usine, aw ma bitig, aw ma sàq, waaye bis bu ne damay jël ab taxi fay ko 500 ñëw ci liggéey bi. Bu may ñibbi fayaat 500 dellu sama kër, te aw ma usine de. Nga xam ne kon Cheikh Ibrahima morom liggéeyal Serigne Touba moo ëpp solo ci kaw suuf. Te naar ba nee na xadiimu um baraatu istilaal maa aso tuxni an istidlal. Liggéeyal waa kër Sëñ Bamba moo gën a màgg ci liggéey. Kon dem leen liggéeyal Xaadimu Rasuulullaahi. Cheikh Ibrahima mi wax ni waxul sax dafa def, wane na fi ñu war a mën a jaar ba jëriñu. Moom bi mu dikkee fekk doomi soxna yi ba ñu joxee seen bopp it, dañoo gogu seen xam-xam, di fanaanee nafila, di woyendoo koor, di sàkk ay sarax, di seet nañu def ba dem Makka, di moytu ak tooñ. Ku leen tooñ ñu jéggal la, waaye mosuñu cee mën a faj aajoy kenn. Cheikh Ibrahima mi dikk nag di jàkk Serigne Touba, xam fi ñu koy jaar ba jële fa njëriñ lu dootul jeex, te boo ci jotee ku la neex jëriñ te dootoo ko yëg. Mu yor jarab Yàlla di ci tibb di joxe, te jalab Yàlla boo tibbee ki ngay jox dana doyal, te fi nga koy tibbee du xóot. Kooku moo xam barab bi, moo xam barab, moo xam ni ñuy sàkkoo. Mu ne dann Serigne Touba nag di ko guddil, di ko bëccëgal, di ko yendoo liggéeyal, di fanaane sikar, di bale kër gi, di root ndaa yi, di wuyoo Mbàkke te sant Faal, teg sëñ bi ci kaw toog fa suuf, warmaal kooku njabootam, wëlbati ko weg ko di ko weglu. Noonu fu mu jaar nag te kenn musu koo xam, ci la rawe ñëpp ba ñu ko toppandoo te kenn mënut a def na mu daan def. Noonu la Cheikh Ibra Fall def. Kon nan bàyyi xel ci ni Cheikh Ibra teel a xam fi ñuy jaar ba jëriñoo Yàlla. Yàlla boo ko bëggee jëriñoo, demal seet ku jaxasoo ak moom. Te Serigne Touba moo wax ni Yàlla may na ma bët ba ma dëkk ak moom. Dëkk gi ma dëkk ak Yàlla, tàmbalee ko ca turu way juróom wa, Maam Mariama Bousso la tudd. Waaye lu tax ñu naan ko Jaaratullaahi? Daa bari xam-xam lool, am yar lool, am ay teggin lool, sell lool, noppi ci wax ju ñaaw, gàtt ab tànk ci dox lu dul farata, dégg am ndigal, mooy te ni ko ay tere, nangoo wéy ci ndigalal kilifaam, yërëm ñëpp tey dimbali ñëpp. Dégg nga na ko waykat waxe: xat tut imu naas akalan tayyiban wakasa tasqi umo waxta juu'in wal xaraaraati waxta sitaa'i wa waxta sayfi ayyuhuma Ax dali ajaati arbaaba daroraati. Kooku noonu la daan jëfandikoo ba ñu wëlbati ko, natt ko, tudde ko jigéen ji dëkk ak Yàlla, muy Jaaratulaahi. Kooka nag bu nit doonee doomam, su ko neexee ne Yàlla laa dëkkal sax, bu dul loolu, bu dul leneen, ndax moom fa Yàlla la gane jamono. Kon bu wëlbati ko bindaat ci loxoom ni jaawartu laaha bi kitaabihi ila duxuli jannatahu, wala naa xam ne Sëñ Bamba mi dëkk ak Yàlla. Cheikh Ibra xool ko, xam ne ku dëkk ak Yàlla, ko ànd ak moom àgg ca Yàlla, mu bàyyi ko boppam di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Nii la Serigne Touba def moom, nii la Cheikh Ibra Fall def. Kon nan bàyyi xel ci Cheikh Ibra, wane na fi ñuy jëriñoo, nan ko bàyyi xel. Gis ngeen Baye Fall yaa ngi nii de, liggéey rek la ñuy def. Ay gone la yu góor yu jigéen, te ñëpp a ngi fu takat te suba ba léegi ñu ngi yëngu, waaye fee mu ne gis nga ko, dañuy boole liggéey ak fecc ak sikar. Kon loolu rek nag moo di doylu ak ngëm. Kon Yàlla na Yàlla faj aajo yi.
Koo xam ni bëgg nga liggéey bi dara bañ la cee raw, site bi na ci ñëpp abonné. Boo duggee YouTube, boo tàppee rek Darou Bairé Fall TV, da nga koy am.